Man la Modou Mbaye, di vice-président de la fédération urbaine de Touba, te Pape Mbaye mii ñu dendel nekk président bi. Léegi suñu tànk tey, dañoo xëyoon doon def sensibilisation ci dëkk bi, ci wàllum transport bi dans l'ensemble transport, rawatina nag ci transport urbain bu Touba, ndax dañoo seetlu ne nit ñi màggal si ay oto moo leen fi indi, muy chauffeur yi, waaye aussi bu ñëwee ba egsi fi, chauffeur yi ñoo leen di jàllale seen biir kër yi. Donc ñu am ci part de responsabilité bu mag, te mu nekk it bis boo xamante ne bi ku ci nekk dafa war a def le tout ba fësal ci sa yéene. Moo waraloon tey jii ñu xëyoon, te nii ñu ko defee nii tey, noonu lañ ko fas yéene continuer bu màggal gi jeex ci kattanu suñu borom, ci di ñaax ak a waxtaan ak chauffeur yi ba lépp loo xamante ne bi méngoowut ak lu sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, kenn bañ ko fee def, te képp ku ñu gis nga def ko aussi, lu ñu mën dinañu ko def ba loolu ñu saafara ko. Beneen bi tamit, dégg nañ léegi ci sëriñ Bassirou Abdou Khadre, ginnaaw bu mu rafetloo suñu jéegoog li ñuy dox nii, xamal nañu tamit ne sëriñ bi moom mooy sëriñ bi. Lépp loo xamante ne bi nit ki engagé wu na ci liggéey ngir ji sëriñ bi rek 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 tax, pay gi moom bu soobee Yàlla di nga ko am. Te dëkk bu mel ni Touba, nga xam bokkut ak beneen dëkk, nga xam yow foo dem boo ne Touba laa dëkk, dañu lay sagoo. Kon nag yow mi dëkk ci dëkk bi, war ngaa mën a fexe ba nekk exemple ci lépp, rawatina nag bis bii nga xamante ne bi moom la ñu dëgmal, di bis boo xamante ne bi sëriñ bi ci boppam dafa woote ngir ñu santle ko Yàlla. Kon nag ñun fës nañ yéene chauffeur yi kenn du fi yokk paas, fës nañ yéene aussi ci wàllu sécurité routière ñu fexe ba màggal gi zéro accident. En tout cas lépp lu suñu borom dogal moom ab jaam mënu ci dara, waaye lépp lu ñu mën suñu kéemtalaay kattan, wala bu dee sensibilisation mooy tax nit ñi dégg, bu soobee suñu borom ci turu fédération bi dinañ ko def comme ni ñu ko waree. Lu ñu mën ak lu ñu ko mënul aussi dinañu ko def, jaayante ci ngir sëriñ bi, ndax aussi képp ku nekk ci dara di ci liggéey, barke nga ci bëgg, te lii ñuy liggéey fës nañ ci, bëgg nañ ci barke. Te it wax dëgg Yàlla am nañ ci xel mu dal, ndax Yàlla dogal na bi ñu ñëwee toog sànq ak sëriñ Bassirou Abdou Khadre, monsieur le maire Abdou Lahad Ka fekk nañu fa, te defaat na fa aussi ay waxtaan yu am solo ak ay témoignages. Beneen bi ci des it, sëriñ Bassirou Abdou Khadre boolewaat ñu ak maire. Donc loolu lépp ay tawféex la yoo xamante ne bii moo tax dara jërul tayel. Boo jógee ngir sëriñ Touba moom, loo war a def rek def ko. Ñuy sant aussi mbooloo mi nga xam ñoom la ñu àndal, te ñëpp doon ay kilifa ñu adhéré ci fédération bi di partout ci dëkk bi yëpp, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di sant bu baax. Bu ñu ci tuddee président Pape Mbaye rek, dina yóbbaale ñi ci des ñëpp. Léegi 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 nii rek, monsieur le maire wax na ma léegi nii bi ñu sëñ bi ñaanalee ba pare, fan yee waa CETUD ak waa Metrans ñëwoon nañ fi ba ay kàddu yu xawoon a waroo amoon fi. Monsieur le maire ci boppam woo ñu, ñun waa transport urbain, woo waa gare routière ak Khadim Gueye mi nga xam moo jiite commission transport bu Touba, ak commissaire bu police Jannatu, monsieur Thioban, nga xamante ne bii échange boobu ñu doon def ak waa commission transport, moom li mu demandé woon, ginnaaw bu mu ñu laajee ku ci nekk sa avis, moom monsieur le maire li mu waxoon ci jéego yi nga xam moo fi indiwoon waa CETUD ak waa Metrans mooy dinaa woote waat réunion bi. Léegi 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 nii nee na ma bu màggal gi jàllee naa ko fàttali. Bu ko defee moom maire mu bind ay lettre jox ko waa CETUD ak waa Metrans ak ñoom beneen camp bi muy ñoom Khadim Gueye. Ñun ñii aussi mu jox ñu lettre comme si ñu mën a dajale, ñu mën a dajewaat, xool nan la ñuy waxtaanee. Ndax boo xoolee ci forme bi ñu fi bëgg na indee oto yi, ñun dañoo jàppoon ne c'est bon illégal, ndax ñun ñooy def transport urbain, mënuñu comprendre ñu bëgg a indi ay auto urbain ci dëkk bi, te ñun ñi nga xam ñun ñooy kilifa yi nekk ci transport urbain bi, xamuñu, yëguñu, xamuñu même oto yi nan la ñu fiy ñëwee. Loolu nag ñun dañ ko réclamé woon, mais alhamdulilah, ndax bi ko monsieur le maire déggee, dafa woo camp yëpp ñu bokk daje, mu ne lii dañu koy suspendre ba keroog waxtaan di am. Boo xoolee vert blanc yi fi ñu toll nii, fan yi am na 300 oto yoo xam ne ñëwoon nañ, 100 yi pour Touba la. Mais nag li ñuy xaar mooy nan la ñuy def ba waxtaan mën a am, ndax ñi fi njëkkoon a indi vert blanc yi dafa am ñoom ay engagement ak ay caution yoo xamante ne bi ñoom sax li ñu jël ci caution mënuñu koo livrer ci ay oto, ndax Touba lépp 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 300 véhicules lañ fi programmé woon. Te boo xoolee fi ñu toll nii li fi jot a nekk ak 100 yi ñu fi programmé waat, donc ñoom ak li ñu jël ci ay caution mënuñu ko livrer. Te ñun bi ñu demandé, bi ñu waxee aussi ñun li nga xamante ne bi mooy suñu xalaat ci projet bi, monsieur le maire dafa jàpp de projet waru fee mën a daw sans pour autant ñun ñi nga xam ñooy dund ci transport ñu am ci. Loolu nag moo tax léegi léegi ni xamal nañu ne dina bind bataaxal bu màggal gi jàllee pour dajale camp yëpp, ñu xool nañu nan la ñuy def ba mën ko décanter. Ndax boo xoolee ci tataay fi ñu toll nii ba léegi 150 yi fi nekkoon, am na yeneen 50 yoo xam ni war naa ñëw, mais problème mu malentendu bokk na ci li indi woon blocage yi. Mais alhamdulilah, ndax boo xoolee tey Ku ci mel ni man ak moom Pape Mbaye mi ànduñu woon te tey ñoo ngi ànd. Te loolu aussi ñun mooy li ñuy woote. Bu ñu sañoon mbooleem divergence bi am ci diggante yëpp mu deñ ba ñun ñëpp ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi, ndax loolu la sëriñ bi digle. En tout cas ñun coow lu am wala waroo ay wax jógewut ci ñun. Loolu moom na leer ci àdduna bi yëpp ñu dégg ko. Léegi xam nga loolu moom mooy comme li ma la wax, maanaam problème mu divergence bi am ci diggante bi. Xam nga fi ñu toll nii, bailleur de fonds yi wala muy état, kenn du jël sa xaalis di ko dugal ci dëkk bu am ay coow. Mais bu soobee suñu borom ak ñun lii ñuy liggéey nii, bu neexee suñu borom, ñun ñëpp bu ñu demee ba ànd bokk ndey bokk bàyyi rek pour ay oto wala pour ay projet wala pour ay banques yu ñu financé, loolu moom du jafe-jafe. Léegi nag ñun loolu nga wax, ñun suñu bopp ñun constaté nañ ko, xam nañ ne am na ci dëkk bi barab yoo xamante ne bii tata yi jafe-jafe la fa. Waaye mooy li ma la wax, ndax malentendu bi am ci diggante bi, loolu moo ko waral. Mais bu soobee suñu borom ak liggéey bii nga xamante ne bii bientôt bu ñu màggalee ba pare, monsieur le maire dina convoqué nit ñi. Bu boobaa ñu xool nan la ñuy def, ndax ku ne xam ne ne Touba méngoo naag lu raw lii fi nekk. Ndax xar kanamu Touba ñun ci misaal bi ñu ko bëgg di wane mooy xar kanamu Makkatal Mukarram ci la fa am mu am fii, ndax yell na. Ndax boo xoolee Serigne Touba moom segem dañu ne def na fi lu nit mësul def. Kon it war nañoo mën a fexe ba am transport boo xamante ne bii ci Sénégal fu du Touba feneen du ko fi am.